Ba tey ginnaaw jinaasa boobu mu feeñee ci xasida gi, am na lu ñuy wax al iqtibaas. Loolu moom itam feeñ na ci biir xasida gi lool. Iqtibaas mooy ki way dem ba ci biir way yi mu indi ca baat yoo xam ne baatub alxuraan la wala baatub hadis la, rabb ko togg ko ci xasida gi ba boo gisee da nga yaakaar ne lii ci xasida la bokk, bokkul ci alxuraan, te ci ilmul badi al iqtibaas. Loolu tamit feeñ na ci biir xasida gi. Boo xoolee fi sëñ bi da waxee naan kitaabu rabbi innaka al kitaabu xaala dalika al kitaab, gis nga boo xoolee baatub dalika al kitaab boobu alxuraan la, waaye sëñ bi da ko indi ci bayit boobu togg ko ba mel ne ci bayit bi la nekk, waaye fekk baatu alxuraan la, mooy alif laam miim daalikal kitaab. Mahaka yaa kitaabu man xaala fiika daalikal kitaab, ba tey mooy itam daalikal kitaab boobu mooy alif laam miim daalikal kitaab, ba tey loolu la ñu wooyee al iqtibaas. Boo xoolee fi muy wax naan salli salaatan lii tuxallidu walan tanfil xidaa mahan bi sirrin wa alan, yow yàlla ma ñaan nga jul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walan, baatu walan boobee rek baatu alxuraan la, waaye sëñ bi gis ne da koo tëgg fii ba mel ne ci xasida la bokk, te fekk loolu mooy walan yaj'alallahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila, ñun yàlla man yàlla du ma defal yëfër yi am yoon ci way jul ñi nga xam ne seen ngëm mat na. Loolu la ñuy wax kon al iqtibaas. Bu dee ci wàllu wax naan xalal la fi tanxoo lahu, gis nga foofu itam iqtibaas feeñ na fi, ndax baatu innamal a'maalu binniyaat itam ab hadis la. Kon loolu mooy iqtibaas. Loolu moom itam bari na lool